Ñi nekk fii ne ñoom lañ fi teg pour Kaolack, doyuñu ci Kaolack, doyuñu ci Medina Baye, ndax gis nañ ne dañuy def affaire yi ségrégation. Bëgguñ parti bi jëm ci kanam ba heure bu nekk ñi def loo xam ne ay njuuj njaaj la, ay tappale la. Loolu nag duñ ko nangu mukk. Kon nag moom président Ousmane Sonko moom la ñuy wax ak man. Li may wax ni dépassé na ay bureau communal wala ay bureau régional. Président Ousmane Sonko mi nga xam ne moo ne dafa soxla réew mi, defar parti, ànd ak ñun, ñi ànd ak moom di liggéey, mu ñëw fii Kaolack, ñi ànd ak moom dugg ci biir gox-goxaan yi, dugg ci biir communes yi, dugg ci biir département yi, dugg ci kër ak kër yi, néeg ak néeg, nit ak nit, wax ak moom ba tey mu mën a am élection yi passé 15,% fii ci Kaolack. Loolu waru koo jëndee leneen. Te lépp loo xam ne mus neen ko def fii ci Kaolack, lépp loo xam ne mus neen ko def fii ci Kaolack, kooku ñuy wax nu mu tudd Ouzin Keita, ne ko na dem Dakar, bëri daf fa bërigo. Li ñuy wax bërigo, na dem Dakar bërëng fa bërigoom. Waaye fii Kaolack kenn du ñu jam naa ni, rawatina man Baye Mbaye Niass. Kon maa ngi appel waa parti bi di jéetal ci président Ousmane Sonko laay tudd, moom mi nga xam ne mooy ndeyu mbilli gi. Bu bëggee yàqule Kaolack, rawatina Medina Baye gi nga xam ne képp kuy ut Kaolack moom ngay ut, ndax élection yi passé maa nekkoon mandataire ci centre bi gën a mag fii ci Kaolack, te lañ fa liggéey ba résultat yooyu am, ñun xam neen ko. Kon loolu bu mu fexe mu yàqu. Ñu ngi koy xamal nag ne ko bu jugut ci lii atte ko mbaa mu tëddee njaaxaandaay, ñun lépp lu ci góobe gar ko. Te nag xam ne nag waxuma oona pël ci naanam soow de, waaye oona saalum saalum ci bàccam gerte. Ni nga xamee ne nag noonu la amee bañ wax ne kooku mu tudd Ouzin Keita, Ouzin Keita mi ngi noonu, Ouzin Keita la. Dama bëgg waa parti bi ñi wax ko ne ko mu delluwaat Dakar gam jógee, ndax Kaolack ñàkkut ay doom yoo xam ne mën nañoo jiite mairie bu Kaolack. Waxuma la mairie bi Kaolack, mais parti Pastef les Patriotes mi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko waxoon ne moom président Ousmane Sonko bu demee ba tegootu ci yoon bi, neen ko seppi teg ko ne lay jël keneen ci parti bi teg ko. Damay wax ne loolu de xaaruñ ko, waaye ay doomu Kaolack, ay doomu Medina Baye mën nañoo jiite Pastef les Patriotes ci biir Sénégal yëpp ba jël président de la République. Waaye nag dañoo ànd ak moom ci ngor, ànd ak moom ci teraanga, ànd ak moom ci ñaq, ànd ak moom ci noor, ànd ak moom ci nawet. Kon tey waruñoo liggéey ba heure bii jot ñi dem di ko jéem a yàq